Misras mi abijaayi.
Waaw, discours bi daal, li ma si mën a wax mooy discours bu complété la. Ginnaaw bu ma ñaanalee xalif général des mourides Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu ti wér, ndax màggal gi mooy première màggalam bi mu nekk xalif général des mourides. Murid yëpp ak jullit yëpp ñu ngi doon xaar discours bi, mais discours bi mu ñëwee dafa complet, ndax wax na ni Sénégal jàmm la fi bëgg, woot na jàmm jooju. Sénégal wax na ne politiciens yi nañu dem si élection yi si jàmm, ku gañe xam ne gañe nga, Sénégal ñoom ñooy tànn. Mais jàmm jooju aussi, Macky Sall si bopp muy njiitu réew mi moom moo si war a jiitu, bàyyi nit ñëpp ñu dem si élection, bàyyi Khalifa Sall mu dem élection, bàyyi Karim Wade mu ñëw def élection. Képp ku gagné ëllëg ñoo xam ne yaa gagné, ñu mën a ànd ak yow liggéey pour Sénégal jëm kanam. Mais Sénégal yemul 2019. Mais nag bu fekkente ni tey jii ñëw na xañ nit ñi ay élection bu ñu bañ a bokk, su boobaa ëllëg lu am Macky Sall mooy responsable, te lu mu ko jaral jaral nañu ko. Te yaakaar naa combat ak Macky Sall, ñun pare nañu pour combattre ak moom, mais kenn du combat Macky Sall si combat bu yàgg. Xam nañ suñu date, xam nañ date bi ñuy ànd dem suñu combat pour imposer ko jàmm am ci réew mi, ñu dem si élection si jàmm. Bu ko deful, bu taalee réew mi, bu réew mi tàkkee, Macky Sall mooy responsable. Loolu daal moom laa si doon wax. Xalif li mu war a wax nañ ko, ñun ñi nga xamante ne ñun la jaboote, man mi nga xamante ni si laa bokk si njaboot gi, président Pape Diop nekk taalibe, ñun dañ appliqué ndigalu sëriñ bi. Doo ñu dégg si violence, doo ñu dégg ñuy wax ba joo xamante ju wër si wax la. Mais Macky Sall mi jiitu réew mi tamit na bàyyi ñëpp ñu dem si élection si jàmm. Loolu laa koy ñaan. Xalifa bi wax na ko bi mu ñëwee yoonam bi, wéet naa moom ni ko bàyyi ñëpp dem si élection. Bu ko déggee baax na, bu ko déggul, murid yi ndigalu sëriñ bi si Macky Sall mooy na ñëpp dem si élection. Ku mu xaj élection mu dem si élection, xamal ne wayu ndigal yi, ndax ñun bi ñëwee yabal nañu sax ñu dem Sëriñ Touba. Sëriñ Touba mi dem nag xam na ni ñun lu ñuy ñaan ci moom la nga koy ñaan. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.
Waaw, bu ñu gisee mu def discours juum, loolu lan nga ciy jàng?
Waaw, li ma si jàngare mooy Sëñ Touba ñoru ko, ndax bu ko Sëñ Touba ñoroon tey jii may wax ak yow, du ñëw ba kër Sëriñ Touba di fa yàq ay xasaaydu si Ahmadou Bamba si kanamu Sëriñ Touba. Nee naa maanaam Aly Ngouille Ndiaye depuis 3 mois bindal nañ ko discours bi, Khadim Sylla moo ko bindal. Mais pourquoi Aly Ngouille Ndiaye nekk ministre de l'Intérieur, Macky Sall nekk kilifaam, moom mi nga xamante ne moom lañ bind discours 3 mois mu ñëw wax mbir yëpp bëgg, Sëñ Touba bëgg, pourquoi mu ñu koon bind Macky Sall? Kon am na ay sabotage yoo xam ne mi ngi seen biir nguur gi, il faut loolu ñoom ñu wax ko seen biir.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi.